Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ci liggéey bi. Nañu continuer di partager vidéo yi. Ñi doon wax nan day duul, day fen, te ci boole ay saaga, partagé naa vidéo bi. Gannaaw zone de captage bi, li fa xew, gis nañu pelle bi, pelle mécanique bi dafa ñëw, moom moo mujjee xalli yoon bi pour ndox mi dem. Fa nga xam ne fa la ñu sóoraale woon pour ndox mi dem, foofu dafa fatt. Lan moo ko fatt? Nit a koy def, ndaxte fii ay jinne nekkuñu fi pour fatt ay canal, déedéet. Vidéo baa ngi noonu. Ñu doon wax naan, parce que am na ñoo xam ne dañu doon weddi, ñu ne ma bàyyil fen, ndaxte loo xam ne wa amuloo ci image, munoo cee wax ba gëmloo nit ñi ni loolu am na. Waaye yow miy weddi nag, yow miy weddi loo xam ne gisuloo ndax am na wala amul, bon nag yow yaay fenkat bi. Man musuma dugg ci affaire manipulation. Patriote yi, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal Sénégalais yëpp, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk àddina, ñàkk àllaaxira. Ñu ñaanal, ñu ñaan Yàlla ci régime bi ñu réussir mission bi. Mission bi mooy ndam lu rëy léegi, mooy defar Sénégal bi toll fi ko Sénégalais yi bëggee, ndaxte ñi fi nekk, régime bi, ñoom topp ñu dara lu dul bëgg-bëgg Sénégal yi, topp defuñu dara lu dul la nga xam ne mooy seen devoir. Ñoom ñu ngi def lu nu man. Kon nag ñun dañu tàllal loxo, ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla mattali lépp, saafara lépp, te incha Allah dina baax. Patriote yi nag, dafa am lu ñu war a waxtaanee, ndaxte ñun ay patriote lañu, ay sympathisants lañu, ay Sénégalais lañu. Jamono ñu fi nekkoon di doon xeex ak Macky Sall, dañu doon xeex ak Macky Sall par rapport à sa malgouvernance. Nekkuñu woon di xeex Macky Sall parce que mbirum politique. Moom il gouvernait mal le pays. Ñun ñoo ko employé di ko fay, waaye moom dafa wëlbatiku di jënd ay gànnaay, di rey suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy mbokk, di tëj ay gor, di toroxal ay nit, di jaay doole. Rawatina li nga gën a xam, li nga xam ne moo gën a métti Sénégal yi ci lu ñu def, mooy suñu alal gi ñu luubal, ay 1000 milliards fii Covid bi, ay 300 milliards bu Aly Ngouille Ndiaye ci affaire pétrole bi, Aliou Sall fii dégg ngeen ko, 6000 milliards. Lu ñu luubal ci alal boobu yépp, def ñu dara du dul trouver Ousmane Sonko comme prétexte pour jéem a désorienter Sénégal yi, yóbbu seen xelaat ci feneen. Fekk na ñoom ñi ngi paajoo suñu suuf si, di paajoo suñu alal gi, di pasar pasar suñu alal gi. Lii nag dafa am loo xam ni war naa ko rappeler Sénégalais yi, parce que bu ngeen seetee les vrais patriotes, man ca laa bokk, ña nga xam ne di ki dañu concentré seen lépp ci projet bi, ñu focus ba am ndam. Masuñoo def vidéo di nëbb suñu kanam, déedéet, musu am. Man en tout cas, man personnellement masuma ko def. Li tax du ma nëbb sama kanam, parce que xeex Macky Sall jëlee ko fi ci jaamu Yàlla la bokkoon, ndaxte dañ koo jël, ñu embauché ko, ne ko nii la ñu bëggee nga doxalee, mu wàcc loolu ci doxalee neneen. Ñu ne ko bon nag, comme nii la war a demee, dañoo bëgg taqale ko ak yow. Mu ne déedéet, damay def troisième mandat. Ñu ne ko mukk, doo ko fi def. Mu ne waaw, d'accord, mais seen Ousmane Sonko bi du bokk. Ñu ne ko bu la neexee yaa xam, mais yow da ngay dem, parce que ñun ñoo la fi teg, ñoo lay fay. Mu ne déedéet, damay repousser élection. Ñu ne ko déet, élection dana am, yow kay moom yaay dem. Ñu jàkkaarloo ak moom, xeex ak moom. Xeex boobu ñu xeex ak moom nag, man personnellement masuma cee laqatu. Bu manifestation amee, damay dagg sama billet, ñëw taxaw fii jàkkaarloo ak ñi Macky Sall ak ñi mu àndal, ñu jëflante ko. Waaye ñun du ñu doon nëbb suñu kanam di saaga ay kilifa diine ba pare di wax ne waa Pastef la.
Ñun loolu doon ko daan def. Bon nag, ñun dañoo roy ci suñu leader, mooy am fit, dëggu ak jub ak ragal Yàlla ak gëm sa réew ak gëm sa askan. Loolu yëpp boo ko boolee, loolu mooy patriotisme. Moo tax nag man su ma gisee ay nit yuy génn di wax naan waaw, yéen a fi doon def lii, yéen a fi doon def lii, mais yéen ni waxtu bi ngeen koy def nii, lu tax ngeen di làqu? Lan moo tax ngeen di làqu? Ñun en tout cas ñun duñu doon làqu de. Man mosuma def vidéo di wax ci Macky Sall, jëf ci bon yu mu nekkee ci biir réew mi. Masuma nëbb sama kanam di wax ci général Moussa Fall, jëf ju ñaaw ju muy def ci kaw askan bi. Loolu yëpp mosuma koo def. Man mosuma nëbb sama kanam. Yéen lan moo tax na ngeen di laqatu di saboter? Da ngeen génn. Bu fekkente ne da ngeen bëgg opposé wu politiquement, c'est très normal, parce que réew day am politique, day am pouvoir, am opposition, mu am ñu neutre. C'est ça un état républicain. Mais bu fekkente ni yéen da ngeen ñëw di nëbb seen di toog ba ay xaaju guddi, ngeen dem di couper ay courant yi, di dem di fatt ay canalisation, mais yéen nekku leen di xeex état bi, yéen askan bi ngeen nekk di noot. Li xew zone de captage, gis naa commentaire yi ñu ay nit di wax naan zone de captage du dëkkukaay, du dëkkuwaay. Mais yaa mën a fen, yaa mën a kàcc. Xanaa ay nit dëkkuñu foofu? Ay nit a fa dëkk, ay nit a fa dëkk, yor bakkan di nokki, di tëdd, di xëy, di liggéey, di ndekki, di añ ak reer. Ñooñu duñu ay mala, ay nit lañu. Nan waxante dëgg. Looy dem di fàtt foofu? Li xew Pikine gis nañ ko, jël ay muur teg ko pour patt canalisation yi, mais yooyu askan bi la. Ñun néew ñu woon di xeex ak askan bi, ñun Macky Sall lañ doon xeexal, lañ doon xeexal ak ay ñoñam ak ay takk deram ak ñu nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Ñun loolu lañ daan def, taxaw ci diggu mbedd bi, jëflante ko ak moom ba mujj nañ ko génnee palais, du teg fa ki nga xam ne askan bi moo ko fal, dem teg ko fa, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun mësuñoo nëbb suñu kanam di def ay vidéo. Non, non, on le fait à visage ouvert parce que on est des citoyens. Fii lañ juddoo, Sénégal gii lañ juddoo, bokk ci réew mi, am ku ñu fal, ñu ko Macky Sall géral ñu dëkk bi après avoir dégagé Abdoulaye Wade. Mu dem ba ci digg bi, sa waay commencé jalgati, ku sàcc xaalis te nga bokk ci moom, mu teg concom ci loolu, mu ne bu ko kenn laal. Abdoulaye Baldé gis ngeen ko, procureur moo génn toog mu ne bi ma demee ba jël dossier ab Abdoulaye Baldé, Macky Sall moom moo woo téléphone, mu ne teg ko ci suuf. Plateau télé la toog wax ko. Ngeen bëgg kooku ñu bàyyi ko mu diriger réew mi? Moo tax ñu ne ko abal ñu. Léegi nag yéen bu ngeen bëggee opposé wu ci le régime du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il faut le faire avec intellectualisme, avec gentleman, avec élégance politique leen. Mais malheureusement amu leen benn argument, amu leen benn solution. Lenn lenn rek ngeen man muy tuumalaate, sos, reyaate, jaay doole ak tëjaate ak fen. Loolu rek ngeen man. Sàcc alalu askan, loolu moom ay ngeen ci torop. Mais réaliser, construire, rassembler, bâtir, loolu yëpp mënu leen ci dara. Seen justice ngeen yor ak seen i takk der di leen jàpp di rey, di jàpp di tëj, di jaay doole, di sàcc alalu askan bi di ko mayee. Te gis nga nag, ñun ñoo leen gën a xam ne seen dara lewul, parce que ku sàcc alalu askan dem takk ci jabar lewul. Ku sàcc alalu askan ñëm di ko mayee say mbokk ñu dem màkk lewul. Alalu askan, alalu askan la. Moo tax nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii, bi mu toogee ci ba léegi kenn gisu fi mumbaay, parce que ñun xamuñu luy mumbaay, ñun liggéey la ñu xam. Moo tax ñu teg ko fii. Séeréer pire, liggéey rek. Boo xamee turam, xam santam, da nga xam ni kii liggéey ko tax a jóg, moo ki mu àndal ak moom, ñoom ñëpp ñu àndal. Bon nag ñun li nga xam ne mooy suñu devoir, ñun fal nañ leen, mais dinañu nekk seen gannaaw, accompagner leen ci liggéey bi, dinañ leen assister dans toutes les conditions pour bâtir un Sénégal boo xam ne day jëriñ askanu Sénégal yépp, amul kii, amul kële. Bon nag mbokk yi, Gannaaw bu ñu ñaanee Yàlla ba Yàlla may ñu ndam loolu, nañu mattali li nga xam ne moo des, mooy nag le devoir des citoyens, ñu jàppale régime bi pour bâtir un Sénégal meilleur. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di remercier ñëpp. Wasalaam.